Am na ñoo xam ne benn brosse à dents dong la ñu am, moom la ñuy awlante ci kër gi. Am na ñoo xam ne benn brosse à dents la ñu am, atu Yàlla door koo changé. Am na ñoo xam ne benn brosse à dents la ñuy jëfandikoo ba ñuy wadd ba raser, ñu door koo sànni. Est-ce que nit benn brosse à dents la war a mën a am? Kañ la war di changer brosse à dents bi? Loolu mooy objectif vidéo bi. Dañ leen wax nit ki ñaata brosse à dents la war a mën a am ak en moyenne ñaata yoon la war di mën a changer brosse à dents ci at mi. Bu fekkee gan nga ci kër gi, mën ngi di partager, fas yéene yee képp ki teew vidéo bi. Bisimilah, ñu tontu ci laaj bi. Nit ki war na di am au minimum ñetti brosse à dents. Brosse à dents dafa am ñetti façon brosse à dents. Bi ci jiitu moom mooy brosse mou. Brosse mou wala brosse à dents souple moom la ñuy wax brosse bi nga xam ne mooy brosse bu nooy bi moo nekk nii. Brosse boobu soo koy jëfandikoo, mën nga ko jëfandikoo saa soo xamee ne mën nga naan loo xam ne dafa bokkul ak ndox ci heure repas yi, parce que bu leen fàtte ne brosse bu mën nga ko def ñetti yoon ci bés bi. Lii mooy brosse bi nga xam ne mooy brosse bu nooy bi. Am na brosse à dents médium.